Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki groupe darsu bi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di jagleel nuyu sunu kilifa, sunu mag Cheikh Mohammed Bachir, di nuyu baayu groupe bi Cheikh Mohammed Jilde Seck ak yaayu groupe bi Soxna Lalla Aysa. Sàkku woon ci ñun ñu def benn thème, benn waxtaan bu ndaw ci wàllu taqwallaay. Ci lañ bëggoon ñëw tënku ko rek ci ay point, tënku ko ci ñeenti point. Point bu njëkk bi mooy lan mooy ragal Yàlla, lan mooy taqwallaa. Bu ñaareel bi mooy warak taqwallaa. Bu ñetteel bi mooy ngëneelu njëriñu taqwallaa. Bu ñeenteel bi mooy sababu taqwallaa, yan mbir mooy maye taqwallaa. Taqwallaa mooy teet Yàlla, wëttandiku borom bi ci def ay santaaneem, bàyyi ay tereem, ku mooy taqwallaay. Ñu koy firi ragal Yàlla, mais am beneen baat buy firi ragal Yàlla boo bokkut ak taqwallaa. Taqwallaa moo gën a yaatu maanaa ci baatu xawfu ak baatu xasya. Moom nag ñeenti xaaj la. Ba ñuy jàng Murshidul Mu'in dañ fekk muy wax ne waxaasilu taqwa ijtinaabun imtisaal fi zaahirin wa baatinin bisa tunaal jaatil aqsaamu xaqan arbaa wa hiya lissaa'iki subulul manfaa. Mu ne teet Yàlla moomu, ragal Yàlla moomu ñeenti xaaj la. Mooy nga def lum santaane ci biti, bàyyi lim tere ci biti. Nga def lum santaane ci biir, bàyyi lim tere ci biir. Lim santaane ci biir mu mel ni julli ak xoor ak wax lu baax ak def lu baax, saraxe ak lu mel noona. Lim santaane ci biti mu mel ni yéene ju rafet ak ixlaas ak rafet njortu ak lu mel noonu. Lim tere ci biti mu mel ni naan sàngara ak caaxaan ak sàcc ak wax lu bon wala def lu bon. Lim tere ci biir mooy xañaan ak ngistal ak yéem jëf ak lépp loo xam ne noonu la mel, ak rëylu ak bàkkaari xol yépp. Kon ñeenti xaaj yi moom mooy xaaju ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag dafa war ci bépp jullit, ndax alquran digle na ko, Yonent bi digle na ko, saxaaba yi digle nañ ko, nit ñu baax ñépp digle nañu ko. Alquran nañ jàng nañ ci alquran mu ne walaqad wasayna allazina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullaha. Dénkoon nañ ñi nga xam ne dañ leen a joxoon téere ci li leen fi njëkkoon, ci ne na ngeen wëttandiku Yàlla, def ay tereem, ci def ay santaaneem, bàyyi ay tereem. Waaw, taqwa mooy lépp loo xam ne Yàlla digle na ko nga def ci la nga mën, lépp lum tere lépp nga bàyyi lépp. Parce que tere maanaam bàyyi coono nekku ci, wante nag def coono ngi ci. Moo tax buñ la digalee boo mënul dalay wàcc, léegi digalatuñ la, dangay xool mbir ma lang ci man rek nga defee ko noona. Moo tax koo xam ne mënul taxaw julli, julli taxaw waratul ko. Su fekkee mën na toog dafay toog, su fekkee mënul toog mu julli, julli toog waratul ko, dafay tëdd. Julli gi moom du la mos a wàcc, comme Yàlla digle na ko rek Def ci li nga mën, ndax fattaqullaha mastataatum, na ngeen ragal Yàlla kem li ngeen mën. Loolu moo waral loolu. Xadis tegtale na ko ci ittaqillaha xaysuma kunta wa atbi sayyi'atal xasanata tamhuha wa xaaliqi naasa bi xuluqin xasan. Na nga ragal Yàlla foo mën a nekk, foo mën a nekk, ci nëbbu, ci feeñ, ci mbooloo, fii ak foo mën a nekk daal, na nga wëttandiku Yàlla ci def ay santaaneem, bàyyi ay tereem. Niki noonu nit ñu baax ñëpp dañ ko digle, ndax jàng nañ ci xadis, jàng nañ ci asar, ñu ne Seydina Omar Ibnu Xataab dénkoon na doomam ne ko maa ngi lay dénk ragal Yàlla, ndax kat Yàlla képp ku ko ragal dana la fegal, képp ku ko lebal dana la fay, képp ku ko sant dana la dolli. Defal ragal Yàlla mu nekk ci sa bët nga jàkkaarloo ak moom. Niki noonu kenn ci nit ñi sàkkoon na ci sëriñam na ko dénk ma. Lam ko dénk mooy del ragal Yàlla, ittaqillaha wa man ittaqillaha fala waxshata alayhi. Ragalal Yàlla rek, ku ragal Yàlla benn wéet du nekk ci moom. Ndax kat ku ragal Yàlla foo tollu dangay wétlu ko Yàlla ci ay sigar, jàng alquran, ci ay jaamu, ci lu nekk. Suba doo wéet, du yëg na sax yaa ngi wéet. Kon ragal Yàlla moom mooy ndénkaane ñu njëkk ak ñu mujj. Ragal Yàlla moom nag am na ay ngëneel, am na ay maanaam balaa ñu ñëw ci ngëneel sax dañuy njëkkee li nga xam ne moom moo koy maye. Mbir yi nga xam ne mooy maye ragal Yàlla ba léegi bari na, mën nañ ci tudd 10 yëf yoo xam ne dafay waral ragal Yàlla. Bu njëkk bi mooy ragal mbugalam àdduna ak mbugalam alaxira. Jaam bi su fekkente ne gëm na Yàlla, xam ay melokaanam, xam ay turam, xam ne Yàlla mën na lépp, xam na lépp, sañ na lépp, moo ko moom, moo ko bind, sañ ci moom lu nekk. Bu ko tooñee mën na koo mbugal fii ci àdduna, mën na koo mbugal fële ci àllaaxira. Jaam bi bu xamee loolu, ragal mbugalam Yàlla ci àdduna ak ci àllaaxira, xam gi mu xam loolu mën na koo ragal gi mu ragal mbugalam mën na koo dimbale xen ko ci taqwallah. Bu ñaareel bi mooy nga yaakaar payeg borom bi ci àdduna ak ci àllaaxira. Yaakaar payu borom bi fii ci àdduna, yaakaar ko fële ci àllaaxira, loolu mën na la xen ci taqwallah. Yaakaar pay borom bi fii mooy nga yaakaar Yàlla yokk sa xewal, Yàlla may la wér, may la kàttan, yombal sa mbir, defal la tawfiix. Payu àllaaxira Yàlla dugal la ajana, jox la ay xewal yu kawe. Mooy bu ñaareel bi, mu yaakaar payu àdduna ak payu àllaaxira. Bu ñetteel bi mooy ragal xisaab. Ragal xisaab mën na la xen ci ragal Yàlla, ci taqwallah. Xisaab danga koy gëm, mu ngi bokk ci yi nga xam ne dafay am yawmal qiyaam, te mooy ne nit ku nekk ay jëfam dinañ ko konte, xool lu baaxam mu xam ne mu xam lépp lu baax lum defoon, xool lu bonom mu xam lépp lu bon lum defoon, ñu daldi ko won mu xam ko bu baax a baax. Lu baax ñu fay la ko, lu bon ñu fay la ko. Booy ragal xisaab, bañ ñu gis ci yow lu ñaaw, ragal gi nga ragal xisaab mën na la yeen ci taqwallah. Bi ko ñeenteel mooy kersa, xeres Yàlla, bañ mu gis la ci lu ñaaw, ci lu mbañ, mën na la xen ci taqwallah.
Ndax su fekkee gëm nga ne Yàlla ar raqib mu ngi lay fuglu, xam lépp loo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci yow ci lu feeñ ak lu nëbbu, nga xeres nag lu ñaaw lu Yàlla bañ feeñ ci yow, xeres googu mën na laa xeen ci def taqwallah. Moom nag lu jafe la, moom xayaa xeres, parce que ku yeggut ci maqaam muraqaba moo ko am. Il faut yi tamit ngay fuglu Yàlla, jàpp ne Yàlla mu ngi teew, yaa ngi jàkkaarloog moom wala mu ngi jàkkaarloog yow. Boo yeggee ci maqaam fuglu nag Yàlla, ci ngay doog a xam kersa ci Yàlla. Bi ko juróomeel mooy sant. Sant Yàlla mën na laa xen ci ragal ko, mën na laa xen ci taqwallah. Lépp lu Yàlla defal ci say xewal nga sant ko, sa xewali cër yi, xewali Yàlla indil la njëriñ, xewali Yàlla fanqal la lor, boo koy sant, sant googu mën na laa yóbbu ci taqwallah. Ndax su fekkente ne xam nga ne xewal yi yépp Yàlla moo la ko defal pour rek nattu la, pour rek xool ba xam yow foo bokk ci ñaari kuréel yi, dangay sant wala dangay weddi. Kooku boo xamee loolu rek, xewal gu ñëw rek dangay sant borom bi, delluwaat ci moom, def ay santaaneem, bàyyi ay tereem, ndax loolu mooy nekk sant ci yow. Bu juróom benneel bi mooy xam borom bi, xam Yàlla. Xam Yàlla mën na nekk sabab ci nga ci taqwallah. Xam Yàlla mën na laa xeen ci taqwallah, parce que nag mbir boo ko xamul doo ko mën a ragal. Moo tax Alquran nee na innama yaxsha llaha min xibaadihil ulama. Borom ulama yu dong ñoom ñoo xam, ñoo ragal Yàlla, parce que mbir boo ko xamul doo ko mën a ragal, boo ko xamul doo ko mën a teet. Il faut nga xam Yàlla ci ay melokaanam, xam Yàlla ci ay turam, dëgg-dëgg xam. Boo xamee melokaanam, xam lim sañ, ni mu yaatoo, xam lim xam, xam lim teewlu, xam googu mën na la xeen ci taqwallah. Beneen bi ko juróom ñaareel wala boog bi ko juróom ñeenteel sax mooy màggal. Màggal borom bi mën na la xeen ci taqwallah. Loolu nag balaa ngay màggal il faut danga koy xam, di ko màggal, parce que nit koo màggal doo ko doxalal, nit koo màggal doo ko moy. Kon màggal Yàlla bokk na ci. Bi ko fukkeel mooy sidqul mahabba, dëggal cofeel. Sak sopp Yàlla nekk lu dëggu ci yow mën na nekk sabab ci nga am taqwallah. Ndax kat dafa am benn shaa'ir buy wax ne taasil ilaah wa anta tusiru hubbahu hada la xamri fi lqiyaasi badion law kaana hubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mution. Mu ne yaa ngi mooy Yàlla te li nga feeñal mooy danga ko sopp. Gëñ naa ko ci sama dund bi ci ni lii mënul nekk, dafa jomb. Su fekkoon ne sopp nga Yàlla sopp gu dëggu dëggu, koron danga koy topp, ndax ku sopp dafay topp kam sopp. Kon sopp gu dëggu dalay xeen ci ragal Yàlla. Kon fukki mbir yi nii dafay waral taqwallah, te mooy ragal mbugal ci àdduna ak ci àllaaxira, yaakaar pay ci àdduna ak ci àllaaxira, ragal xisaab ak kersa ak sant ak xam borom bi ak màggal ko ak dëggu cofeel. Fukki mbir yooyu la. Kon ragal Yàlla fukki mbir yooyu moom moo koy maye. Gannaaw nag boo xamee ne taqwallaay am na ci jaam bi, taqwallaay boobu lan la ko mën a jural ci ay njëriñ? Lan la ko mën a jural ci ay njëriñ? Bu ñu Gëstu alquran, setantal ko ay yi ñëw ci wàllu ragal Yàlla, mën nañu wax ne ragal Yàlla dafay waral 15 yëf. Njëriñu ragal Yàlla mën nañ ko tënk ci 15 njëriñ. Bu njëkk bi mooy taqwallah dafay maye njub, alhuda dafay maye njub, ndax alquran nee na hudal lil muttaqin, dafay nekk njub ñeel ñi ragal Yàlla, ñi wëtndiku Yàlla, ak njub dana leen ñeel. Bi ko ñaareel mooy day waral ndimbal, day tax ki am taqwallah day am ndimbalal Yàlla ci bakkanam, am ndimbalal Yàlla ci ay noonam, am ndimbalal Yàlla ci lépp loo xam ne da ko namal lor. Ndax alquran nee na inna Allaha ma'a allazina taqaw, Yàlla mu ngi ànd ak ñi nga xam ne dañ ko wëttandiku ci ay tereem ak ci ay santaaneem, mu ngi ànd ak ñoom ci ndimbalam. Bi ko ñetteel mooy taqwallah dafay may wilaaya, day may wilaaya, mu Yàlla aar la bu lu ñaaw du gongookoo ci yow, da lay wëttu ba doo def lu ñaaw, nga nekk wëliyu, nekk ku ñu sàmm, nekk ku ñu wëttu. Ndax alquran nee na wallaahu waliyul muttaqin, Yàlla moom méngoo ñi ragal Yàlla ba lu ñaaw du feeñ ci seen kàddu, du feeñ ci seen jëf. Bu ñetteel bi mooy taqwallah dafay maye mahabba, day tax Yàlla sopp ko, Yàlla bëgg ko, Yàlla tànn ko. Ndax inna Allaha yuhibbul muttaqin, Yàlla dina sopp ñi nga xam ne dañu koy wëttandiku ci ay tereem ak ci ay santaaneem. Bu ñeenteel bi mooy dafay waral almaxarifa. Bu juróomeel bi mooy taqwallah dafay maye almaxarifa, day tax nga xam borom bi, xam borom bi ak beneen xam sax xam rek, parce que alquran nee na in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan, boo leen wëttandikoo Yàlla, def ay santaaneem, bàyyi ay tereem, Yàlla dana leen defal furqaan. Furqaan nag dañoo ñu ne benn leer la goo xam ne Yàlla koy wàccee ci sa xol, nga mën di ci xamee dëgg ak neen, man di ci xamee dëgg di ko topp, man di ci xamee neen di ko daw. Ci furqaan, baaru furqaan mooy lépp loo xam dafay tàqale dëgg ak neen. Moo tax alquran bokk na ci ay turam furqaan, dafay tàqale dëgg ak neen. Sidna Umar ibn Xataab dañ ko doon dàggantale furqaan ngir loolu. Kon furqaan bi Yàlla day wàccee ci sa xol leer goo xam ne ci ngay xamee lu baax di ko topp, lu bon di ko daw. Loolu moo tax nit Yàlla yi ñoom furqaan boobu dafa nekk ci ñoom. Bu juróom benneel bi mooy Yàlla ku am taqwallah Yàlla da koy defal maxraj, da koy defal génnuwaay ci njàqare, ci njàqare lépp loo xam ne njàqare la, xel mu dalut ak mettit, jafe-jafe àdduna, Yàlla dala ci musal ba nga set ci wecc. Ba ndax kat li noonu ak wërsëg, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Ku ragal borom bi Yàlla dana ko defal maxraj, génnuwaay ci bépp xat-xat, bépp jafe-jafe, bépp naqar. Dana ko wërsëgal ba jox ko ci wërsëg loo xam ne sax foogut ko woon, jox ko ci wërsëg loo xam ne foogul ko woon. Mooy bu juróom benneel bi. Bu juróom-ñaareel bi mooy Yàlla dina yombal sa mbir yi. Nit ko am taqwallah Yàlla dafay yombal mbiram, defal ko tawfiix ci mbir mu mën a nekk. Lum sàkku rek dafay yomb, da koy am ci anam gu jàppandi. Buy ut wërsëg du sonn, buy ut xam-xam du sonn, buy ut ndimbal du sonn.
Alquran nee na: wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Ku wattandiku Yàlla te def ay santaaneem, bàyyi ay tereem, Yàlla dina ko defal, dina yombal, dina ko defal yomb ci mbiram lépp. Bu juróom-ñetteel bi mooy dana ci jëlee xufraanu zunub, dana ci jëlee nit ku am taqwallah, Yàlla dafay jéggal, da koy jéggal ay bàkkaaram, da koy jéggal ay bàkkaaram ak ihsaanul ujur, fulul ko ay yoolam, fulul ko ay yoolam. Ndax Alquran nee na: wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'aatihi, yukaffir anhu sayyi'aatihi. Ku teet Yàlla, def ay santaaneem ay ay tereem, Yàlla dina ko faral ay ñaawteefam, wa yu'zim lahu ajran, ba pare nag yëkkatil ko payam. Moo tax ñi nga xam ne dañuy ragal Yàlla ci biir ak biti, seeni jaamu muy ëpp doole jaamu ñeneen ñi ñoom, parce que ñoom seen ixlaas dafay dëggu. Mën nañuy def dara sax loo xam ne lañ ci jële ci tiyaabu ak la ci keneen di jëlee bu ko defoon ñu bokk. Tey ku ragal Yàlla su fekkee dafa jàng alquran benn isib, man ma jàng alquran benn isib, ñun ñaar duñ bokk tiyaabu, parce que moom dafa ragal Yàlla, xolam dafa sell, imaanam mat, ixlaas bi mat. Kon tiyaaba jami am muy ëpp foofu yoon man mi nga xam ne ragaluma Yàlla, awma ixlaas, awma dara. Kon mooy bu juróom-ñetteel bi defe naa. Beneen bi ci topp mooy ku am taqwallah, Yàlla dafay nangu ay jëfam. Lépp lum def ci lu baax Yàlla da koy nangu, ndax innama yataqabbalu llaahu minal muttaqin. Yàlla du nangul mukk lu dul ñi nga xam ne ñoo ko ragal, parce que sababu jëf pour ñu nangu ko mooy ixlaas. Ixlaas dong mooy sart biñ teg ci nangu jëf, te ixlaas dafay nekk ci koo xam ne am na taqwallah, parce que même ixlaas dafa bokk ci taqwallah. Bi ko fukkeel mooy taqwallah dafay maye texe, texe ci àdduna ak texe ci àllaaxira, ndax Alquran nee na: wattaqullaha la'allakum tuflihun. Na ngeen wëttandiku Yàlla ci def ay santaaneem, bàyyi ay tereem, dangeen texe ci àdduna ak ci àllaaxira. Bu 11eel mooy taqwa dafay maye busra, day maye mbégteem àdduna ak mbégteem àllaaxira. Lahumul busra fil xayaat dunya fil axira. Am nañu mbégte ci àdduna, am nañu mbégte ci àllaaxira. Mbégteem àdduna mi mooy li leen di Yàlla di jox, di leen yenkbal ci xam-xam boo xam ne jànguñ ko fenn, ak bànneex bi ñuy yëg ci topp Yàlla ak ci jaamu Yàlla, parce que jaamu nit Yàlla yi bu ñu jaamu Yàlla dañ ciy yëg bànneex bu duñ ci am benn coono. Mooy waral benn guddi ñu naafila ci ay junni rakk yoo xam ne doo xam, mooy waral benn guddi ñu sigar ci Yàlla luñ xamul, parce que sigar boobu dañ ci yëg bànneex. Bànneex boobu mbégte la, bokkut ak lañ ciy jëlee ci wàllu firasa, ci wàllu xam-xam, bokkut ak loola. Bu 12eel bi mooy taqwallah dafay waral dugg aljana, ndax Alquran nee na: inna lil muttaqina inda rabbihim jannaati naim. Ñi nga xam ne dañuy wattandiku Yàlla, def ay tereem, def ay santaaneem, bay ay tereem, am nañu, danañu am ay aljana yoo xam ne yu neex lay nekk, jannaatu naim. Bu 13eel bi mooy mucc ci safara. Mucc ci safara, nit koo xam ne am na taqwallah dana mucc ci safara, ndax Alquran nee na: summa nu najjil lazina taqaw, summa nu najjil lazina taqaw. Danañu muccal ci safara ñi nga xam ne dañ leen wëttandiku Def ay santaaneem ba ay tereem. Kon ma jaxase naa ci jum bi, wante lima lim 15 la. 15 mbir yi dafay waral, maanaam dafa muy dara la rek ci njëriñu taqwallah. Bu njëkk bi mooy njub, bu ñaareel bi mooy ndimbal, bu ñetteel bi mooy Yàlla méngoo sa cër, bu ñeenteel bi mooy Yàlla dalay sopp, bu juróomeel bi mooy dangay xam borom bi, itam xam-xam dalay yomb, bu juróom benneel bi mooy Yàlla dalay defal maxraj ci njàqare ak ci naqar ak mettit, bu juróom ñaareel bi dangay am wërsëg bu yaatu, bu juróom ñetteel bi sa mbir dafay yomb jàppandi, bu juróom ñeenteel bi sa bàkkaar yi Yàlla dalay koy jéggal, bu juróom ñeenteel bi mooy sa pay gi dañ koy ful di ko yokku, bu fukkeel bi mooy dañuy nangu say jëf, bu 11 bi mooy texe la lay ñeel, 12 bi mooy mbégte ci àdduna ak ci àllaaxira, 13 mooy dugg aljana, 14 ba léegi mooy mucc ci safara. Kon wax nañu lan mooy taqwallah, wax nañu lan mooy waral taqwallah, wax nañu lan mooy njëriñu taqwallah. Léegi nag taqwallaay moomu dafa am ay degré, am na ay degré, juróomi degré. Bi ci njëkk nga xam ne moom mënul ñàkk mooy nga teet Yàlla ba buggu weddi, bul ko bokkaale ak kenn. Ku muy lislaam, gëm ne Yàlla am na, moom rek lañu war a jaamu, moom rek ngay jaamu. Nga xam ne yow danga def fexe bu mucc ci bokkaale, mucc ci weddi Yàlla, mooy bu njëkk bi nga xam ne julli ñëpp am nañ ko. Bu ñaareel bi mooy nga teet mooy Yàlla, teet Yàlla, teet lépp loo xam ne daal bàkkaar la, mooy Yàlla la. Bu ñetteel bi mooy nga teet yi lënt, yi nga xam ne dafa lënt ak xaraamam leerut ak daganam leerut, nga teet ko di ko daw, ko mooy sàmm. Kii teet subahaat yi moom la ñu tuddee alware, mooy ki nga xam dafa sàmm. Bu ñetteel bi moom, bu ñeenteel bi mooy nga teet li dagan, ba ci li dagan ci sorian sax danga koy teet di ko daw, ko mooy dëddu àdduna. Bu juróomeel bi mooy nga teet ba lu dul Yàlla du toq ci sa xol, Yàlla rek ngay xalaat ci heure bu mën a nekk, Yàlla rek mooy nekk ci sa xel mi, kooku mooy muraqaba, muy fuglu Yàlla ci heure bu mën a nekk. Kon juróomi dagar yi moom la ragal Yàlla wala taqwallaay moom la am. Taqwallaay nag alquran nee na moom mooy zaadu ki nga xam ne dafay tukki te jëm àlaxira, parce que képp ku nekk ci àdduna bi ci tukki nga nekk, sa sippikuwaay ak sa wàccuwaay ba mooy yawmal qiyaam. Képp nag kuy tukki war na yóbbaale sërëc, képp kuy tukki war na yóbbaale paas bu doy ak matériel bu doy ak bagage bu doy. Nañ xool kenn ci ñun bu doon tukki di dem ci am dëkk, la tukki ba laaj ci wàccaay, ci yére, ci paas, ci lekk, ci naan, lépp da koy préparé. Préparation bi mu ngi topp rek suraay tukki mi ak jegeñaay bi. Su fekkee jege na, la ngay wut ci paas du bari, su fekkee sori na la ngay wut ci paas day bari, bu fekkee jege na la la ci war du bari, su fekkee dafa sori la la ci war day bari. Kon daal sa dépense mu ngi toll rek sa suraay tukki ak sa jegeñaay tukki, ak boo demee la nga fay dépensé ak ña la tax a jóge. Su fekkee nag tukki ma àdduna la, moom mën na nekk benn fan, mën na nekk ñaari fan, mën nga xam ki ngay yegg.
Amaa nag tukki nit ñi, jaamu Yàlla yi, seen tukki mi, wax dëgg xamuñu moo gën a sori tukki mu miin. Te itam tukki la moo xam ne dafa dëggu carrément, parce que il faut que nga yegg, te yow xamoo kañ nga yegg, mën na gaaw, mën na yéex. Te boo demee te yóbbu sërica, il faut que ci kàmmuk safara ci nga yëm. Yóbbal bi nga yóbbaale mu doy la, fegal la, muccal la, mooy taqwallah. Ndax Alquran nee na: wa tasawwadu fa inna xayra saadi at-taqwa. Boo leen di tukki, te yéen ñëpp da ngeen di tukki dem yowmal qiyaam, na ngeen ut sa sërica. Li gën ci sërica yi nag mooy taqwallah, wattandiku Yàlla, def ay santaaneem, bàyyi ay tereem. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna bi, na nga bàyyi xel ne ci tukki nga nekk. Fa nga war a teeree mooy yowmal qiyaam. Dañ lay laaj sërica, sa sërica mooy taqwallah. Soo ko yóbbee dugg aljana, soo ko yóbbuwul dugg safara. Nañu bàyyi xel ci tukki moomu. Taqwallah moom mooy mucceekaay bi, waaw, mooy manjaa bi, mooy muccuwaay bi. Parce que képp koo xam ne am na taqwallah, Yàlla dana ko musal ci safara, dana ko musal ci mooy Yàlla, dana ko musal ci ñàkk, dana ko musal ci suufe, dana ko musal ci torox, dana ko musal ci réer, dana ko musal ci njàqare, dana ko musal ci lor, dana ko musal ci feebar, dana ko musal ci lii, dana ko musal ci lépp loo xam ne nit da koy bañ, nit da ko bañ, nit da ko sib. Kon daal mbir mi lépp mu ngi ci taqawallaahi, taqawallaahi lépp ci la mbir mi nekk. Waaw, léegi nag taqwa bokkul ak xawfu, kenn ñu ko waxoon léegi. Xawfu mooy firi ragal Yàlla. Ragal Yàlla, ragal Yàlla nag pour mu am, il faut que da ngay xam Yàlla, xam Yàlla moomu mën a mbugalam fu mu toll, ak itam nga xam li nga xam ne mooy waral mbugal. Maanaam nga xam Yàlla, xam li nga def te muy waral mbugal, xam mën a mbugal Yàlla fu mu toll. Moo tax ragal Yàlla li koy waral mooy nga xam. Nit ku jàngut mëntu ragal Yàlla. Il faut nga jàng xam Yàlla, xam melokaani Yàlla yi, xam luy bàkkaar, nga xam boo defee bàkkaar, bàkkaar bi lum la mën a jural ci loru àdduna ak ci loru àllaaxira. Tax nag nga ragal mbugalam Yàlla wàcc sa kaw, tax nag nga tuub nag, nga dellu ci Yàlla. Tax nga dellu ci Yàlla, daal di tuub, jéggalu, Yàlla baal la. Su fekkee yow xamoo Yàlla, xamoo melokaanam, xamoo ne moom mu lay gis, xamoo ne moom sañ na laa lor, xamoo ne ku ko tooñ bu ne su ko neexee mbugal la, wala sax xam nga Yàlla waaye xamoo ba ñi jàngoo, xamoo luy bàkkaar ak lu bàkkaar, xamoo bàkkaar bi lu mu la mën a jural ci ay musiba, ci ay lor, xamoo ko. Boo ko xamul doo mën a am xawfu la. Moo tax xawfu pour mu am, il faut nga xam Yàlla, xam bàkkaar bi nga def ak nu mu toll, nu mu rëyee, lu mu la mën a jural ci ay musiba. Te nag noo gën a xamee Yàlla, saragal Yàlla di gën a foor, di gën a yéeg, di gën a kawe. Moo tax ku la gën a xam Yàlla gën laa ragal Yàlla. Loolu waral Yonent bi alayhi salaam nee na: ana axwafukum lillah, man maa leen gën a ragal borom bi parce que maa leen ko gën a xam. Ku la gën a xam Yàlla ci melokaanam gën laa ragal Yàlla. Léegi nag ragal Yàlla am na ñoo xam ne ñu ngi koy amee ci xam Yàlla ci ay melokaanam, am na ñoo xam ne ñu ngi koy xamee, ñu ngi koy amee ci seeni bàkkaar. Waaw, nit daa ragal Yàlla parce que dafa def bàkkaar, bàkkaar yi bari, mu xam li ko bàkkaar yi mën a jural ci ay lor, ci ay musiba ci àdduna àllaaxira, Tax mu ragal Yàlla daal di tuub dellu ci moom. Kon xawfu mooy nga ragal Yàlla ngir wëttandiku mucc ci lorom, mucc ci mbugalam. Ba léegi xawfu bokkul ak xasya. Al xasyatu ragal lay firi moom tamit, mais bokkuñu maanaa. Xasya mooy nga ragal Yàlla ngir màggam, wegal Yàlla, waaw, wegal Yàlla ngir màggam. Xawfu nag mooy nga ragal Yàlla pour mucc ci lorom ak ci mbugalam. Xasya mooy nga ragal Yàlla parce que danga ko wekk, danga ko màggal. Tey ci misaal, mu ngi mel ni nga ragal buur bi, nga ragal buur bi pour mucc ci lorom, wala nga ragal gaynde gi, nga ragal gaynde pour na nga mucc ci lorom. Su fekkee ne xasya la, muy mel ni nga ragal sa sëriñ, ragaloo ko parce que xam nga ne du la lor, waaye danga ko wekk, danga ko màggal, danga ko jox cër, danga ko jox daraja. Kon xasya mooy nga ragal mbir ngir màggal ko. Xawfu mooy nga ragal mbir pour mucc ci lorom. Ñaari benn bokk ci ak taqwallaay. Kon li daal lañ bëggoon wax ci wàllu ci thème bi. Thème la boo xam ne nag thème bu yaatu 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 la, thème bu bari njëriñ la. Loolu lañ ci doon wax, mu nekk rek commencement ñeel boroom xam-xam yi, nekk itam bunt boo xam ne dañ ko ubbi, waaye ñi ci war a dugg bari na lool. Kon ñu ngi ubbi bunt bi di yaatalal gan ñi ak ulamaaw yi, ku ñëw leeral li nga xam ne ñun tënk nañ ko ci ay kàddu. Seen mbokk la woon Mouhamadul Habib Cissé Jaamal. Jërë ngeen jëf.